Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñi ngi suñu xadisu 13. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: ma aaba annabiyu sallallahu alayhi wa sallama taaman xat, in ishahaahu akalah wa in karihahu taraka. Mbokk yi, jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta ŋàññi aw ñam mukk. In ishtahaahu akala, su ko bëggee daa di lekk. Wa in karihahu, su ko neexul, tarakahu, mu bàyyi ko. Waaye daawul ŋàññi aw ñam, daw wax ñam wi daa am xorom ak ñam wi neexut ak ñam wi nangam. Te suñ mbokk jigéen ñi sonn nañ ca, def na ca effort. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu de bokkutoon ci ay jukkoom. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Ñam daal bu tegoo, bu neexee lekkal, bu fekkee ne neexul ci yow nga bàyyi, waaye bul sikkal.